Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa jaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julli di, mbokki taalibe yi, mbokki yi bàyyi xel seen YouTube Dahirahul Wakana Haqqan, Facebook, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, balim yéene liggéeyal lislaam, suñ borom kattanal ko mu defee ko nam ko soobee te ànd ko ak mboolem taalibe yi. Di koy ñaanal sëñ Amdi Mbenda Fall ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi yëpp. Bu ngeen gisee suñu taxawaay bi, ñoo ngi tey jii ci bisu xasida bi nga xam ne waa Safinatul Amaan Touba Thiaroye Géej ñoom ñoo koy amal tey jii di gaawu tombeek 30 fan ci weeru janvier 2022, muy amee fii ci Thiaroye Géej. Mu mel ni bañ xëyee ba léegi ñu ngi koy dundal ci alquran ak xasida, toll ci waxtu takkusaan wi, kilifa yaa ngi yegg si, ñuy door cérémonie bi incha Allah. Kon xam naa lépp lu fiy tukkee rek, bu ngeen ñu toppee ci seen YouTube Dahirahul Wakana Haqqan, Facebook, dañ leen ko digtal. Njàngum xasida mi, kuréel mi, rajaskat yi, ñëpp a ngi fi. Bu ko defee nañ leen digtal lépp lu fi xew incha Allah, ngeen topp ñu. Bu leen fàtte di abonné, di commentaire, ndax di gën a yaatal liggéeyam, ndax liggéey moom liggéey sëriñ bi la, minal xadimi ilal xadimi. Lépp luy actualité ci yoon wi rek ci la Dahirahul Wakana Haqqan fas yéene dox di leen koy wan incha Allah. Di jaajëfal bu baax suñ caméraman sëñ Massamba Diop mi nekk ci caméra bi, sëñ Mamour Diop mi nekk ci technique bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Kon bisimilah, ñu wéy ci liggéey bi, sëñ Massamba. Bisimilah, barke borom Touba. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñi ngi ci liggéey bi, waa Safinatul Aman Touba Thiaroye Géej, ci bisu xasida bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal, ñu nekk ci édition 2022, tey jii ci dibéer. Ñu ngi taxaw ak ñenn ci ñi ŋànk liggéey bi, rawat na ñi nga xam ne ñoo saytu wàllum alxuraan ji, xasida yi, di waa culture, Serigne Saliou Diop ak Serigne Ma Diop. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Kon dañuy bàyyi Serigne Saliou mu nuyoo, andi ñu lenn ci ay leeral ci bis bi, nuñ ko waajalee ci alxuraan ak xasida, ndax gis nañ ni tamit diiru ci suba ba léegi ñi nekk ci alxuraan ji ñi ngi ci, ñi nekk ci xasida yi ñi ngi ci, ñi nekk ci yeneen fànn gi ñu ngi ci. Ñu bëgg nga ginnaaw boo nuyoo mbooloo ba noppi, nga andi ñu ci ay leeral ci fànn googu. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu di ziar yéen waa chaîne Wakana Haqqan, di nuyu képp ku leen seetaan ak leen topp, di sant bu wér ci teew gi ngeen teew ci bisu xasida gi. Bisu xasida nag muy bisu tudd Yàlla, julli ci yonte wi ak di jéggalu, nga xam ne loolu rek moo tënk xasida yi sëriñ bi. Bis bi nag tàmbale woon nañ koo taxawal ca jamonoy sëñ Sidi Moxtaar, Yàlla na ko suñ boroom dolli ngërëm. Mooñ ci joxoon ndigal, jox ñu ndigal ñu koy defit bisub dibeer. Bisu xasida bi nag bisub jaamu Yàlla la rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni kat amul wenn mbooloo moo xam ne di daan daje ci kër yi Yàlla yi, benn kër ci kër yi Yàlla yi, lu dul maanaam ñuy jàng alquran ak di ko jàngat, lu dul malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom di leen ñaanal yërmande ba ñu fay jóge. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam it moo wax ni suñ boroom defal na ko fépp ci suuf si rek mu nekk maanaam jàkka ci moom, mooy waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Moo tax fii nag liñ fi def du lu dul maanaam bis boo xam ni dañ koo jagleer lenn rek, muy jàng alquran ak xasida sëriñ bi ak di ci fàttalante. Loolu rek moo tënk bisu xasida bi. Daanaka commission culturelle kon lu dul organisation bi nga xam ni moo jëm ci wàllu maanaam li ñuy jëfandikoo ak baas beeg yu ni mel, lépp rek culturel moo koy saytu. Dinañ ci jàng xasida sëriñ bi, lu jëm ci xasida salawaat yi, xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ciy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te looloo ko may lépp lu mu am. Waaye it xasaayid yi nga xam ne it Sëriñ Tuubaa da ciy ñaan boroomam ak a jéggalu, waaye di fi jàng alquran. Jotaay bi maanaam mën nañoo wax ni dañoo taxawal léppi àdduna rek, maanaam jël bis bi rek jagleel ko suñ borom. Am naa sëñ Jóob suñ jëwriñ moo ci gën a mën a yaatal incha allahu.
Ok, jërëjëf Serigne Saliou, tubarkàlla, ñoo ngi bégaat bu baax. Day mel ni tënk na jotaay bi ngir ci ndigal Cheikh Sidi El Mokhtar lañ ko taxawale woon, mu jox leen ndigal nañ koy def bisub dibéer. Waaye nag mu nekk liggéey boo xam ni sant Yàlla la ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp tënk ci njàngaleem sëriñ bi. Kon ñoo ngi rafetlu doxin wi bu baax a baax, di jox kàddu gi suñ jëwriñ sëñ Diop. Bu ko defee moom it mu gën ñoo indil ay leeral ci fànn googu, ci cosaanu liggéey bi ak doxin wi, ndax gis nañ ni liggéey bu sont la, liggéey bu yaakaaru la. Ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk taalibe yi lay bàyyi xel.
Waaw kay, jërëjëf sama sëriñ, noo ngi lay nuyu di la saaral bu baax a baax, di sox suñuy kàddu rek ci kàddu yi suñu jëwriñ sëriñ Saalix mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi. Di leen nuyu ci télé, maanaam chaîne bi nga xam ne mooy Wakana Haqqan, di leen jaajëfal baax ci teewaay bi ak yittewoo ngeen yittewoo liggéey bi. Ni ko sëriñ Saalix waxee nag, mat na sëkk rek. Bis bi moom bisub xasida la. Xasida nag day mel ni murit bu nekk yaa ci am sa yëg-yëgu bopp ba tax ñu xam ne war nañ ko wutal ay bis. Waaye loolu yëpp day tegtale itam ni mbirum sëñ Touba kanam la jëm, waaye du jëm ginnaaw. La ko sëriñ Moussa Ka waxoon ni sëñ Bamba nee na sama mbir ci duniyaa lu mujjee ñëw ëppale wee ci boot ya. Kon xam na ne am nay jamono bisu xasida amul woon, waaye gis nga ko fi mu ne nii bii waxtoom jotee ñëw na, ñëpp xam ne lii mënu woon a ñàkk. Ndax xasida yi sëriñ Touba yi, ni ko sëriñ bi waxee, xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa, ay xasidaam dafa bokk ci mujisa yonent bi saa salaam. Te noonu na sama mbir dafa mel dafa bokk ci mujisa yonent bi, lu mujjee ñëw rek day gën a yéeme. Waaw, kulliyati mujisatun taqarat wa xayru xayraati la day ko du xirat. Kon dañuy xam ne loolu yëpp ci xasida yi la ko wax. Kon nag xasida yooyu baaxoo nañu war ko wutal bis, di ko ci sant, di ko delloo njukkal Serigne Touba. Waaye di ci gën a xam ni xasida yii kat mooy liggéeyu Serigne bi nga xam ni moom ci la ko boroomam defal li mu ko defal lépp. Ndax ci la wax yonent bi saa sallam li mu ko ci wax, ci la julli ci moom, ci la ko tagg. Kon ku ne xam ne ni xasida ab dayoom kenn mënu ko xam. Kon yelloo na bis yu mel nii. Loolu moo sabab nag mbokki taalibe yi daal di wax ni kon de war nañ koo def ni ko mbokki taalibe yi defee, dem laaji ndigal ci sëriñ bi, mu jox nu ci ndigal ni na ngeen ko wéyal. Wéyal googee nag ci la nekk ba ndega ni ba tey ji ñu koy amalaat nii. Di ñaan nag lépp luñ ci def tam ñu dala ci ngërëmal sëriñ bi. Di leen sant bu baax a baax itam yi teewaay bi ngeen teew.
Ci biir wéyal googu day mel ni fédération la, ndax daa Caaroy Géej bëri na ay daayira. Safinatu Amaan tudd, moo bëgg xam maam liggéey bi, ndax ay daayira yu dajeel di koy def wala menn mbooloo la moo xam ne bis bi rek moom moo ko tax a jóg.
Macha Allah, ci laaj bu am solo boobu, ndax loolu it lu am solo lu jar a laaj. Daayira maanaam Safinatu Amaan bu ñu ko waxee mooy daayira yi ne Caaroy Géej, ñoom ñëpp ñoo ànd def benn fédération. Léegi nag loolu lañ tudde nag maanaam Safinatul Amaan, moom la ko sëriñ bi tuddee, muy gaalu kóolute gi. Loolu nag ay ni nga ko waxee rek, maanaam ay daayira moo ko tënk, ndax biir caare fii am na ay daayira yu baree baree bari. Waaw, léegi nag lu mat 10 daayira wala lu ko ëpp tuuti ñoo dajaloo nag boole seen bopp def ko ab jokkoo boo xam ni semaine bu nekk daayira bu day daayira sa daayira, waaye nag saa yu weer deewee ñoom ñëpp ñu daje. Looloo waral nag ay xalaat di juddu. Am na bis yu ñuy def yoo xam ne ci koor gi lañ koy amal. Loolu it ginnaaw bu daayira yi dajoo doon benn fédération ci leen ko tàmbalee def. Waaye naka noonu bisu xasida bi ci leen ko tàmbalee di def, ak yeneen liggéey yoo xam ne naan nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, ndax xam nga booloo googu moom sëriñ bi da koo ñaan, yaa rabbi ci ani murid ne maa fi xis naka lansini wasam laj maa. Kon nag ginnaaw booloo googu sëriñ bi da koo ñaan, faw murid yi fuñ nekk war na ni jéem di booloo. Loolu moo indi xalaatum ne ah kon de daayira baax na lool, waaye fexe ba daayira itam booloo comme ni ko maanaam l'islam di defee, nga xam ne julli juróom dañ ko def ci jàkk yëpp, waaye nag saa yu ajjuma jotee ñoom ñëpp ñu dajee ci benn jàkka. Loolu lépp liñ ci bëgg rek mooy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu juuju alxuraan di wax, ñun ñëpp buñ dajee rek ci la ñu mën a jàpp ci bu borom googu. Loolu moo waral nag jokkoo bii comme ni nga ko laajee. Kon ñu ngi wàcc foofu kàddu yi, la jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ba seen télévision bi dem ba gën a kawe ci télévision yi, wala bokk ci gën a kawe ci barkeb Sëñ Tuubaa, ngeen liggéeyal sëriñ te sëriñ bi nangu ko. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Madiop, noo ngi bégaat bu baax, kàddu yi am na solo, mëntoon a ñàkk ngir képp ku lay bàyyi xel rek dina amaat lu gën a leer ci liggéey bi, ci nim cosaanoo ak ni muy doxee ba nii. Ci booloo goog nga xam ne it ñi nekk fii di ay daayira, ku nekk semaine bu jot nga wéyal sa liggéey, bu weer jotee ñu dajee, daa mel ni loolu dina gën a xamale murid yi, dina leen gën a bennale. Kon yal na suñ borom jàpp leen ci, defal leen ci ndam bu baax. Mbooleem kuréel yi nekk ci Caaroy Géej li ko wër it ñu ngi leen ci woot, leen ci tàllal loxo bu baax, te xam ni suñ borom moom dara am xatut te sëriñ bi léppam dafa yaatu. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp di leen ci woo, te xam ne bis bu ñuy taxawal Caaroy Géej bisu murid yëpp la. Yàlla nañ ci bokk am tawfeex sëriñ bi, yëngu ak dal gi yëpp muy ay ngërëmi sëriñ bi. Noo ngi bég baax, di ñaan Yàlla ngeen ko yàgg woote, ñu yàgg leen wuy si te ñu am ci tawfeex sëriñ bi. Ñoo ngi bég bu baax. Kon xam naa ngeen topp ñu rek ñu wan leen leneen ci liggéey bi incha Allah. Di leen jaajëfal, jaajëfal sëñ Saliou ak mboolem murid yëpp. Jërë ngeen jëf.